شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow bala nga wéyal nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. Mbokk yi, tey nag dañoo bëggoon a waxtaan tuuti ci yi ñuy woowe al musabbaatul ashr, maanaam fukki mbir yi nga xam ne benn bu ci nekk danga koy wax juróom-ñaari yoon, muy lu am solo lool ci jullit. Solo si nag foo ko takk rekk weesu na ko. Gaa yi Yàlla yi daanañ ko boole ci seen werd, maanaam seen dog yi ñu daan def ci bis bi. Musabaatul ashra nag li muy jariñ jullit bi kenn mënta wax lépp, boole ca nag yomba def lool, ndax du la jëlal sax lu mat 10 minute boo ko miinee. Amuk solom googi nag ak bari njariñam moo waral nu ñu mën a def waxtaane ko ngir nit ñi mën cee jariñ, rawatina sunu jamono ju doy waar ji ñuy dund fii ñu toll. Dinañ leen andil fukki mbir yooyu ñuy woowee al musabbaatul ashr ak niñ koy defee incha allahu taala. Waaye nag balaa booba dañoo bëggoon a wax tuuti ci ay njariñam ngir mu yokk sawarloo ki ko bëgg a def ak ki ko xamul woon. Mbokk yi, ku ñuy wax Kurz ibnu Wabarat al-Xaarisi rahimahullah, bokkoon ca gaay Yàlla ya, wax nañu sax ne kenn la woon ci ab daali jamonoom. Moom ci boppam moo nettali ne dafa am mbokkam mu ko andil al musabbaatul ashr, jox ko ko hadiya. Mu ne ko hadiya ju rëy ji foo ko jële? Kooko ne ko Ibrahim at-Taymiyu moo ma ko jox. Mu ne ko ndax jotoon nga ko laaj ka ko ko jox? Mu ne ko waaw. Ibrahim at-Taymiyu nee na dafa toog ci wetu Kaaba yi di jaamu Yàlla, maanaam wetu Kaaba gi di jaamu Yàlla, genn góor gu rafet sol lu weex fekk ko fa, toog ca wetu ndeyjooram. Moom Ibrahim ne ko yow yaay kan ak foo bàyyi ko? Góor ga ne ko man maay Xadir, maanaam Xudar ni ñu koy faral di waxe. Xudar ne ko nag dama ñëw ngir nuyu la ndax cofeel gu ma am ci yow te Yàlla rekk tax. Ne ko nag yor naa fi hadiya joo xam ne dama la ko bëggoon a jox. Ibrahim at-Taymi yu ne ko hadiya jooju moom lu mu? Xudar ne ko mooy lii ma lay jox muy al musabbaatul ashr. Waaye waxu ko comme ni ñu ko waxee nii ne al musabbaatul ashr, da koo jox rek wax ko lan mooy musabbaatul ashr, jox ko ko noonu, ne ko nag dee ko jàng suba balaa jant bee fenk ak ngoon balaa jant bee so. Ibrahim at-Taymi yu ne ko waa hadiya ju mag ji, bi mu ko xoolee ba noppi ne ko waa hadiya ju mag ji ku la ko jox? Xudar ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jox.
Ibrahim at-Taymiyu ne ko ndax man nga ma wax ku ko jàng lu la ci Yàlla di fay? Xudar ne ko boo gisee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga laaj ko ko. Moom Ibrahim at-Taymiyu bi mu gisee sallallahu alayhi wa sallam ci gént, mu ne ko Xudar de nee na ma lii yaa ko ko jox. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Xudar wax na dëgg, lépp lu mu la wax rek dëgg la. Ibrahim at-Taymiyu laaj ko kuy jëfandikoo al musabbaatul ashr lu ko Yàlla di defal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waatal ko ne ko waat naa ci ki ma yónni ma doon ab yónnanteem, ku ko def Yàlla dina la jéggal mboolem kabaa'ir yoo mas a def, maanaam bàkkaar bu mag boo mas a def rek Yàlla dina la ko jéggal. Daal di ko cee tegal ne ko Yàlla dina ko teggil am meram, maanaam bu fekkoon Yàlla mere ko ci bàkkaar bu mu defoon Yàlla dootu ko mere. Nee na te Yàlla dina digal malaaka mi nekk ci wetu càmmooñ, maanaam ñaari malaaka ñoo nekk, kenn ki ci wetu ndeyjoor lay nekk mooy bind jëf yu baaxi nit ki, ki nekk ci càmmooñ mooy bind jëf yu ñaawi nit ki. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag Yàlla dina digal malaaka mi nekk ci wetu càmmooñam ne ko kii bu ko bindalati benn jëf bu ñaaw bu mu defati fii ak at atum lëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waatalaat ko ne ko waat naa ci ki may yónni may ab yónnanteem, ku nar a texe rekk mooy def li. Daal ne ko ku nar a texe di rekk nag moo koy bàyyi. Al imaam al Ghazali indi na ko ci téereem bi tudd Ihya Ulum Din. Abu Talib al Makkiyu indi na ko ci téereem bi tudd Quutul Qulub. Li ñu nettali noonu nag tamit Saïd Ibnu Saïd moo ko nettali jële ko ci Abu Tayiba, mu jële ko ci Kurz Ibnu Wabarata al Xaarisi moom mu ñu doon wax léegi. Al Cheikh Abdul Qadir al Jilaani tamit indi na ko moom ci boppam, donte moom ci boppam Cheikh Abdul Qadir al Jilaani am na boo xam ne moo ko defal boppam, waaye bii ñuy wax ni nga xam ne ñi ngi ko askanale Xudar tam jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Abdul Qadir Jilaani andi na ko moom it. Muhammad Ibnu Suleymaan al Jazuli mi nga xam ne moo bind Dalailul Xayraat moom it andi na ko. Loolu lépp ngir won leen ni musabaatul ashra doone lu wér, boole ko borom yooni tasawuf yi fonkoon nan ko lool te daan ko digle ndax njariñ yi ci nekk. Ahmadu Saawi rahimahullah wax na ci sharaam bim def ci al musabaatul ashr ne moom musabaatul ashr day dindi njàqare àdduna ak alaaxira, daa di leeral ne maanaam dalay musal ci lépp lu la jaaxal ci àddina, lépp loo ragal, muy ak ñàkk, muy ay noon, muy tawat, muy yaakaar juy tas, muy musibay àdduna yi. Nee na di la musal tamit ci xol bu wow ak yeneen ak yeneen yuñ mënta indi ndax bariwaay bi. Nee na tamit bu dee ci njàqare àllaaxira, nee na dalay musal ci coonob dee ak deewin wu ñaaw ak fitnay bàmmeel ak mbugalum bàmmeel. Nee na dalay musal tamit ci njàqare bés pénc ba ak tartar ya ak gàcce ga fay am. Nee na dalay musal ca tiit ma bu ñuy séddale, maanaam bu ñuy joxe téere ya ñu bind jëfi doomu aadama yi, ak bu ñuy peese jëf ya, ak booy jéggi siraat ak yeneen ak yeneen. Nee na day dindi mbañeel ci xolu nit ki akuk noonu ak kañaan. Loolu mooy rekk day setal xolu nit ki, def ko mu bari yërmande lool, di bëggi moroomam. Nee na nag moom Ahmad Saawi rahimahullah li ci nekk ci njariñ moom al musabaatul ashr kenn munta lim lépp. Xam na daañu ñëwaat ci wax lan mooy nag al musabaatul ashr ak nuñ koy defee. Yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sallallahu ala Muhammadin.
ومتفا لسوي الإحسان بالسفد.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.